Waaye Ndoye, ba tey ñu nekk ak le grand champion Thiat, nekk un grand technicien. Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Guédiawaye Info, di ziar ñëpp, di ziar ak lamb yëpp, particulièrement sama mbokku séeréer ñoo foole séeréer, mais simna nuun ngonu fay simangol nuun refo séeréer Thiat ziaram ziaram margalam sargalam aha.
Nga jóge ci ndam la am solo sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Modou Dia. Boobu léegi dégg ñu combat Thiat, négociation yi mi ngi am wala combat yi la moo tax mu yéex?
Waaw, négociation mu ngi am, parce que boo xoolee ba xool, man bëri naa ñi ma war a bëree ñëpp, bëri naa samay morom, bëri naa samay mag, daan leen. Ba nag il est temps gars yi jox ma chance ma yéeg si kaw, xam nga, parce que am na ñu may proposé ko may combat yi may wax arrangé wu ma te arrangé wu sama staff te sama waa écrit tam bëgguñu ko, waaw.
Yan combat lañ la proposé?
Waaw, xam nga su ma waxee gars yi dañuy xam, parce que ñu may proposé, waaw, ñu may proposé ay ñoom double moteur, ay ñoom tonnerre. Xam nga tonnerre moom ay ñoom mag lañ, ay magum lañ, ay paa lañ. Waaw, ñoom moom duñu leen jël di jéem a bëre ak ñoom, parce que ñun suñu sañoon fu mu gën a méttee daal, ku mel ne ñoom Moussa Ndoye, ñoom Diène Kairé, ñoom Malick Niang, bu ñu ñëw ñu sëgg bëre.
Kon Thiat bëggul double moteur?
Non, bañu ma ko, lamb la man ak moom, mais sama staff ak sama écrit ñoo ko bëgg, parce que mbër kenn du wax ne du ma bëre ak diw, parce que ëllëg si biir mu ngeen tase ba mu nga ko soxla mu metti. Mais double moteur champion la comme champion yëpp, xam nga, su ma soñoon tey jii ma sëgg bëre ak moom, mais sama staff ñoo ko bëgg rek, sama waa écrit ñoo nangul ma bëre ak moom.
Dégg nañ fan yi weesu ku mel ni Jackson ni sa diggante ak moom pare na.
Waaw, Jackson maa ngi koy dégg moom tam mu weex booy la, muy prouvé champion la, ndaanaan lépp, mun na am lu nekk si làmb. Mais saa fu ma tegee sama bëre, sama bët si bëre moom nekkagu si Jackson, parce que damaa def ay preuve si làmb. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, damaa def ay preuve si làmb. Waaw, parce que mu ñoom Moussa Ndoye bu ñu mënut a bëre ak man ak ñoom Papa Sow, man mënoo bëre ak booy yooyu.
Thiat, foofu tamit est-ce que soriwul fi ngay visé nii?
Non, foofu soriwul. Man foofu man si loo boobu laa bokk, si loo boobu laa bokk. Mënuñu ma fi ñu fex ba génne ma foofu, parce que dañoo jël ñaari champion jox ma leen, ku mel ni armée dañu ma ko jox di ma testé, ma daan ko. Ñu jox ma ku mel ni Modja même soo ma daan avec la manière laa leen daanee. Bu nag il est temps ma yegg si kaw, bu nekkoon beneen mbër dañu leen yéegal si kaw. Moom am sama avance, ku ko lekk boru jinne la, da nga koy fay par force, boru jinne la. Moo tax Moussa Ndoye maa ngi koy ñaan mu ñëw ñu bëreem. Waaw, taalibe seex la, taalibe seex la, ñu bëre, ñu neexal ko man ak moom, ñoo mun a mayante xaalis.
Est-ce que boo nangoo bëri double moteur war nga bañ Jackson?
Non, bañu ma ko, dégg ma, bañu ma ko, mais sama instant fi ma visé la. Bañu ma si champion la, mu ngi def lu nekk si làmb. Ku daan amee dem daan Pape Ndoye, daan ñeen ak ñeen, kooku la champion nga, kenn mun la bañ, xam nga. Mais man fi may xool comme ni man ni ma bëggee, man loolu laay xoolee di xoolee ñeneen, noonu la fa demee. Waaw, li may tàggalu di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama poulain bi Yàlla may ko ndam, mooy jeex jàmm, Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat bi, xam nga. Ak Fall itam, Fall yi nga xam ne moom moo doon bëre sànq daan na yoro tam, ñu ngi koy encouragé di ko xam nga lamb noonu la, suba da ngay daan tey, suba nga daanu. Mais ñuy wax promoteur yi nañ tegal mbër yi, di bàyyi mbër yi tegal comédien yi, loolu amul sens. Day ay comédien di ko fay xaalis di koy bëri, loolu dafa am sens. Nañ téye mbër yi, moo tax mbër yi daw rek yéen tukki toog foofu, te loolu du yoon, day yàq lamb quoi. Nañ tegal mbër yi ñu bëri, moo gën ñu jël comédien nañ tegal ay lamb, duñu bëre ak mbër yi, loolu baaxul quoi. Jaajëf fooy de.
Waaw Ndoye, arbitre sifflé na diggante nga xam te ne mooy Jeex Jàmm ak Souley Gaynde. Jeex Jàmm moo nekk écurie Doudou Bakassar, moo féete à droite, Souley Gaynde nekk à gauche. Attention, Jeex Jàmm sànni na léegi, moom mu nekk Doudou Bakassar, Souley Gaynde nekk jàmm gën si Kambaaw. Souley Gaynde moo ñu woon ginnaaw ak Jeex Jàmm nekk drapeau Soxna Aïda. Diggante Jeex Jàmm ak ki nga xam te, attention, Souley Gaynde daw na jël ko, Jeex Jàmm mi ngi koy fàqat. Attention, lu xew? Lan moo xew Ndoye? Lan moo xew? Jeex Jàmm daan na ko, Jeex Jàmm daan na Souley Gaynde, drapeau Soxna Aïda. Ndoye, jël ma mbooloo mi, mbooloo mu am solo la fi andi tey. Jeex Jàmm tey mbooloo mi fi andi Ndoye, gis nga nekk xale mu am mbooloo, bàyyee ko écrit Doudou Bakassar, foofu la bàyyee ko yow moom Jeex Jàmm. Nekk xale bu am mbooloo tey, gis nga li mu andi ci stade bi moom Jeex Jàmm daal di jóge fi am tan mooy Doudou Bakassar, nekk un garçon très populaire. Nga gis instant yi ses supporters ñoom ñooy jubilé noonu. Jeex Jàmm de l'écurie Doudou Bakassar qui a battu avec la manière. Waaw, waa kër Jeex Jàmm ñoo nekk noonu Ndoye. Nga mbooloo mu takku la fi andi tey moom Jeex Jàmm. Caatu Boy Bambara moo ko andi, mu jóge école bu écurie Doudou Bakassar. Di nga mbooloo mu am solo moomu mi ngi noonu Ndoye. Di dafa bokk ci taaru làmb, mobilisation bi ak xale yi ni ñuy supporté, vêtu de couleur bleu blanc, ñi ngi noonu waa kër Jeex Jàmm.
Sont en train de savourer leur victoire. La victoire éclatante de leur champion Ndoye.